Leen di nuyu ba Badara Diop laa tudd, délégué de quartier de la cité Al Amal. Coow pas spécialement ak waa DSCOS, coow ak suñu voisin bi nekk suñu ginnaaw. À l'origine loolu la, moom lañ amal coow, ndax dafa xëy benn bis bi mu aménagé ci suñu ginnaaw. Xëy na duñu, ce serait trop long de revenir sur les préalables, ndax respecté na ko, respecté wu ko, de toute façon dinañ ko gis un peu plus tard. Mais li constant moo di ne dëkk ñëw na dëkk si aménagé. Alors dans un premier temps, demander à ce que ñu permettre ko mu accéder ci cité bi au moins d'une servitude de passage. Certains étaient réticents à le lui accorder. De toute façon, on a dit qu'on va en discuter, parce que décision collégiale la, benn nit du ko décider, kenn du ko accorder, du le délégué, du l'imam, mooy ñi nga xam ne ñoom la saisiroon en premier. Bu mu defee ay démarches am, amul li mu bëgg, mu changer fusil d'épaule, daal di soppi doxil, ñëw bis ne ma commettre naa benn huissier bu ñëw fekkee les relevés yu ma demandé cadastre defar ma ko, des relevés sur mon titre foncier. Il s'avère à l'issue de ces relevés que yéen seen mur bi da ngeen empiété ci sama terrain. Mu jaaxal ñu, parce que ñun cité boo xam ne mu ngi fi depuis 90, 91, au moment où fii àll la woon, ay tool la woon, ay darkase fi ne woon, zone boo xam ne bii bu naqari woon a dëkkal sax la woon. Ñu dëkk fi, promoteur bi commencé par sécuriser kii bi, sécuriser, limiter cité bi, limiter ko, sécuriser ko, parce que bu ko deful woon à l'époque, dana décourager ñi nga xam ne dañoo bëgg dëkk si fii ci cité bi, ndax c'est xam nga fooy dëkk da nga bëgg am sécurité. Alors jamono dox ba lii am fi, moom mu ñëw ne ñun dañu am peut-être affaire bi jaaxal ñu trop. Dans un premier temps, ba mu ñu wooyee des ba ñu waa DSCOS wooyee di ñu laaj, ñun xamal leen ne ñun relevé yi kii def, yi service du cadastre def, jaaxal nañu te bëggoon nañu buñ koy def ñu fekke ko. Waa ji laaj ndax est-ce que mos ngeen fekke na ko? Non, mosuñu fekk relevé. Donc kon nañ ko reprendre te ngeen teew, dinañ leen aviser 48 heures avant ñu koy defaat. Aviser nañ ñu, mais matul 48 heures.
Donc c'est la famille Bourgi, ñoom ñoo ko tabax, ñoo tabax cité Alamal, tabax cité Kër Damel. Donc bi ñu ko tabaxee, ñoom ñoo ñu clôturer. Boo leen xoolee alignement bi ñu taxaw ni tey, kër yëpp ñooy nuroo, c'est un village identique. Donc le promoteur moom moo ko tabax, jaay ko. Derrière nous, c'était des champs, ay àll la woon, àll la woon, ay toolu darkase la woon. Donc le maire qui était là, le maire sortant Ibrahima Diamé, il a bien dit: le gars bi fi tabax tey amoon na këyit, mais këyit yi à usage maraîcher moo si nekkoon, mooy ay tool la ko waroon def, mu ëlbateku def ko ay kër. Y a aussi benn affaire bu ci am, mooy y a benn décret présidentiel bu Ablaye Wade signé woon, le président Ablaye Wade, en 2002, boo xamante ne dafa limité woon zone des Niayes. Si décret bi, boo leen ko xoolee, di ngeen gis ne cité Al Amal la ñuy wax ne fa la limite bi yem. Donc kii tey bu bëggee tabax suñu ginnaaw pour mu mun a exister, Arona Tine la tudd, mooy le promoteur, bu munee exister, foog mu daaneel suñu mur bi, mu mel ni extension wu cité Al Amal wala mu mel ni benn cité. Donc loolu bu ñu ko xoolee, ñun gis nañ ne maguy la te duñ ko nangu. Soo leen xoolee cité bi ni ñu ko bindee, dafa nekk cité boo xamante ne assainissement bi dafa jaar yoon, du taw ba ndox taxaw fi, parce que lépp pente la. Moom tey bu ñëwee ne dafay tabax ci ginnaaw, amul lotissement bu baax, courant fii la ko sampoon, ndox fii la koy jëlee, assainissement ONAS sax fii la ko bëggoon branché, ñu opposé aussi. Donc loolu tey bu amee, ñu ne day daaneel mur bi ak raison yi ak tolof tolof yi nga xamante ne moo ngi si fekk ji ëllëg su ñëwee, mooy lan? Boo leen yéegee fii tey si ginnaaw, di ngeen gis ne son niveau est plus haut. Fii dañ ko maasale ba mu wàcc, tabax tali yi. Bés bu ñu daanelee mur bi, suuf si yëpp suñu kaw la jëm. Leneen li gën a grave mooy côté sécurité. Ñun suñuy cité dafa am sécurité. Bés bu ñu daanelee lii, nous serons face à l'autoroute, directement autoroute lañ jëm. Donc nit dina def ñaawteef, jaaraat fii dem suñu yoon. Ñun nag, on s'est opposé, nangu nañ ne loolu duñ ko mës a nangu. DSCOS dugg na ci, cadastre dugg na ci, mais nag dañoo gis ne dañuy jaay doole, dañuy jaay doole. Bu nekkee wax dëgg rek lañ bëgg a def, parce que li ñuy wax yëpp tegul fenn. Bu ñu demee ba le responsable DSCOS wax ne amul cité boo xamante ne dañ koy tëj ci Sénégal, loolu ñu xamante ne kat xamatuñ ban dëkk lañ ne.
Ñun dem nañ fu ne, gis nañ cité yi nuñ leen di toppatoowee, nuñ leen di sécuriser. Duñ ko nangu. Moo tax tey population bi génn def assemblée générale bi, waxaat autorités yi nee na am na loo xamante ne jotoon na fi jàll. Ñaanuñu ko Yàlla, mais nag ay nit kese lañ. Am na foo xamante ne bés bu ñu fa laalee aussi dinañ wane suñu bopp. Ñaanuñu ko Yàlla, nañ jóg lijjanti ko. Le sous-préfet informé nañ ko, le maire est là à mes côtés. Donc mënuñu ne am na benn autorité lo am na autorité locale bu nekk ci zone arrondissement bi bu ko yëgul. Ñëpp yëg nañ ko, les députés ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp yëg nañ ko. Lenn la ñuy ñaan, nañ ñu bàyyi suñu mur. Le gars am na yoon. On a trouvé un huissier, constaté na ko, wan na ne am nañ document boo xamante ne huissier bi wan na ne waa ji am na yoon. Na jël si yoonam, dem yoonam te may ñu suñu jàmm, cité bi continuer nekk suñu jàmm.
Tunga ni du teew ñuy nataal, ñoo ko gisandoo te yéen ci teg seen bët. Xam nga ni lépp luy information, actualité, Patte d'Oie TV dañu ko téye suñuy loxo. Kon gaaw leen aimé suñu ay vidéo, partagé te abonné ci suñu seen YouTube ngir lu ñu dugal ngeen teel cee mën a jot. Ak Patte d'Oie TV rek mooy seen bi xew ci jamono.